La moom la police tegoon loxo, dégg ko ci téléphone Bah Diakhaté. Audio bi nag ci diggante ki nga xam ne moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao la ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté. Bah Diakhaté nag, par rapport ak charge yi, moom dafa détaché wu. Moom nee na li nga xam ne moom la imam wax moo gën a grave que moom lu mu wax. Say kàddoom, moom nee na Ousmane Sonko c'est une bonne personne. Moom Bah Diakhaté moo wax loolu. Moom moo ne Ousmane Sonko c'est une bonne personne. Dama leen koy liiral pour ngeen gën a déglu li nga xam ne moom la wax. Moom premier kàddoom mu ne: "Je n'ai pas accusé Ousmane Sonko comme le prétend l'imam Ndao." Moom mooy réponse am bu gën a catégorique. Ba si kanam après, moom nga xam ne mooy imam Ndao, moom mu ne: "On m'a dit qu'il y a des insultes."
Dafa bëgg a wax ne imam Ndao li mu wax moo gën a.
Moo gën a pire Que moom lu mu wax.
que moom li mu wax.
Moom mu ne moom lu mu wax, moom Bah Diakhaté, mu ne moom: "J'ai dit que Ousmane Sonko est une bonne personne avec des valeurs très adulées par les jeunes." À ces cadres, mu ne: "Compte tenu de tout ça et de tout ce qu'il raconte, on a l'impression que le PASTEF est favorable à l'homosexualité." Mu ne moom loolu la wax. Moom dane moom le PASTEF est favorable à l'homosexualité, mais nee na waxul ne Ousmane Sonko moom moo nekk li nga xam ne moom mooy liggéey ak ñu ni mel. Si ay kàddoom, moom Bah Diakhaté, si kanam muy poursuivre, mu ne: "Et donc je demande à Ousmane Sonko de prendre une décision radicale à l'encontre de cette pratique." Mu ne moom day ñaan Ousmane Sonko mu jël ay décision ferme par rapport li nga xam ne mooy mbiru homosexualité, maanaam li nga xam ne mooy criminalisation li nga xam ne ñu doon ko wax. Loolu la Bah Diakhaté wax. Maanaam jamono ji, maanaam li ngay tuumal, nee na moom li nga koy wax ne moom moo wax ne Ousmane Sonko moo wax lii, moom moo def lii, moom mooy liggéey homosexuel yi, moom nee na moom loolu nekkul dëgg, waxu ko. Nee na Ousmane Sonko nit ku baax la, am nay valeur. Ousmane Sonko daal, lu mu koy ñaan mooy mu jël ay décision par rapport ak li nga xam ne moom mooy mbiru homosexualité.
D'accord, léegi boo doon comparé kàddoom yu njëkk ak kàddu yu tey, ban analyse wala sax ban jàngat nga ci mën a def?
Xam nga Rebeuss neexul, man def naa ko. Dafa tàng jër jamono jii nii. Loolu peut-être am na lu tax mu changé ay kàddoom, mais nag par rapport ak kàddu yi nga xam ne ñuy wax, dañuy ñëw rek par rapport sur les faits bi ñuy wax en tant que li nga xam ne moom lañuy dañuy analyser wala en tant que chroniqueur. Maanaam moom Bah Diakhaté wax na ne devant le juge que moom deful, waxul, dafa juum. Maanaam mbiru Pastef la doon wax, maanaam le Pastef ñoo jegee li nga xam ne mooy mbiru homosexuel, mais pas Ousmane Sonko. Loolu la leeral. Mais nag si jàngat day simple, mooy li nga xam ne moom la nit ki fee yi nga xam ne moom la ñu koy reproché su taxawee devant le juge, parce que soo taxawee devant le juge, kaddu yi nga war a jubal dafa war a doon kaddu yoo xam ne moom méngoog li nekk ci PV bi. Mais am na lu ci xew, mooy l'audio. Maa ngi koy wax gars yi du ma dégg, dafa am benn audio bu 7 minutes boo xam ne audio bi moom Bah Diakhaté nee na audio bi moom imam la concerné, moom concerné wu ko. Te xam naa ne si kanam su ñëwee ba gën a xuus mbiri mu ngi wéy, ñoom ta ñu ngi leen déglu.
Bi kan moo doon wax? Imam moo doon wax wala Bah Diakhaté?
Ñoom c'est entre deux, ñoom ñaar. Léegi nag problème mooy Bah Diakhaté mu ngi dugal imam, imam tamit mu ngi dugal Bah Diakhaté. Imam tamit moom nee na moom daa juum. Waaw, loolu mooy information bi nga xam ne moom moo fi tukkee.
D'accord, kon li nit ñi doon bañ fii sànq, mooy ñi nga xam ne ñoo koy jàppal tànk ne imam musul wax ne dafa juum. Imam dëggal na moom dafa juum ci li mu yëkkati woon.
Imam ne dafa juum. Dëggal na dafa juum. Baa ma liiree la li nga xam ne moom la imam ki nga xam ne moom la wax, moom imam moom mu ne répondant, maanaam mooy question audio bi, moom imam moom il dit clairement que li nga xam ne mooy audio bi moom considéré ko. Mu ne: On m'a dit qu'il y a des insultes." Moom imam mooy: "On m'a dit qu'il y a des insultes et en tant que homme religieux, je ne peux pas insulter." Maanaam mu ne en tant que ki nga xam ne moom mbiru religion, diine lay yëngu, moom du saaga. Moom imam moom moo wax loolu noonu. Mu ne aussi en tant que li nga xam ne moom mooy nit ku nekk si li nga xam ne moom mooy dëkk Sénégal, di yàgg a joxe li nga xam ne mooy ay serment à chaque fois di yeete, moom kaddu yooyu du ko mos a yëkkati. Moo tax mu ne la c'est entre ñoom ñaar la. Xam naa nag balaa mbir yi di jeex dina leer ba xam dañ leen di yóbbaat Rebeuss, doon leen daan, wala ba xam dañ leen di bàyyi ndëggandiku. En tout cas loolu moo doon information bi nga xam ne moo fi gën a tukkee. Waaw.
Voilà, damay ñëw ci marchand ambulant yi tuuti.
Am na beneen information. Allez-y.
Mooy si kii niveau si waa poste yi ñu doon liggéey si poste, ñoom dañoo wax ne dañ doon def grève de la faim si devant la primature, alors que bañ demee foofu noonu, gars yi dañ leen fa dàqee, am na ñoo xam ne dañ leen jot a jàpp, ñii ñi évacuer plateau. Loolu moo jot a, en tout cas loolu lañ ma jox si information si ki nga xam ne ni seen responsabilité bi.
D'accord, jërëjëf kilifa gi, kaay Younous, après ñu jël la. Alors depuis boobu ak léegi ñu ngi lay gis ngay waagalante diggante central Rebeuss ak fi nga xam ne moom mooy ci palais de justice, sa diggante ak Bah Diakhaté, bien avant ngay ñëw tey ci li xew ci procès bi la.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. En fait Bah Diakhaté dafa nekk suma mag, nekk suma grand frère, mu nekk grand boo xamante ni lépp lu muy dugg daf may woo téléphone. Kon tey yaakaar naa bu ko yoon tegee loxo, c'est normal ñun ñëw assister ko, parce que nit noonu ngay ànd ak nit. Di wax ne que nag kontaan naa trop. La fois passée maa ngi koy wax ci presse bi, Ne leen ñëw leen ngeen soutenir ki nga xamante ne mooy suñu frère, suñu grand frère, muy Bah Diakhaté. Te franchement tey bu ma duggee ci biir tribunal bi damaa kontaan. Lu tax ma kontaan mooy que message bi ma jàllale woon am na solo. Tey presse bi moo ngi fi, presse internationale bi moo ngi fi. Te ñuy wax ne nañ libéré Bah Diakhaté. Bah dafa am njaboot, am famille. Te aussi mu nekk koo xamante ni dafa am lu muy représenté biir Pikine. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku diiñ la, nit ku gëm boppam, nit koo xamante ni que boobu ba léegi day xeexal ndax askanam. Bah Diakhaté lu muy def nekkul pour moom. Moo ngi si leneen ak leneen. Ñëpp xam nañ ni Bah Diakhaté fu mu commencé ba fu mu yegg mooy jël te ne mooy sama yenn grand frère yi, te yaakaar naa ne bàyyi nañ leen. Kon nañ bàyyi loolu. Procès moo ñu fi indi. Li nga xamante ni mooy justice moo ñu fi indi. Pour ki nga xamante ni que mooy Bah Diakhaté ñu libéré ko calmement, nit ñi dem yeggali seen liggéey. Nit ñi dañoo toll si période tabaski. Am na leneen ak leneen luñ tal loo xamante ni que ñëw fii di jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi. Ñëpp xam nañ kaso bi li fi nekk. Ñun nag franchement kontaan naa ci ñëpp ñi nga xamante ni que mooy presse internationale ak nationale bi fi nekk. Ñoo ngi remercier ñëpp di ñaanal Bah Diakhaté yàlla na fi génn. Ak ñëpp ñi nga xamante ne aussi tamit ñoo ngi ci prison bi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yàlla génn leen, Sénégal am jàmm. Bu ko defee Sénégal mën a neex, mën a naat. Nañ libéré Bah Diakhaté si jàmm. Maa ngi remercier ñëpp. Merci beaucoup.
Jërëjëf kilifa gi. Alors ah très bien, na ñëw ñu jël ko moom itam mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy impression par rapport ak li nga xam ne moom moo xew. Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, ñëwal tuuti, ñëwal tuuti. Voilà, sa impression ak itam sa teewaay ci li nga xam ne moom mooy procès Bah Diakhaté ak Imam Cheikh Tidiane Ndao.
Avant tout d'abord maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di si nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Avant tout d'abord may ñaanal sama mbokku martyr yëpp yi nga xam ne deewoon nañ si front bi. Présentement comme boo xoolee ku si mel ne sama copain François Mancabou, ma leen di ñaanal ñoom ñëpp fu ñu jëm, yàlla na yàlla buru suñu borom oyofal suuf seen kaw, yàlla na yàlla buru suñu borom oyofal seen yàq. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Tur bi c'est Abdou Aziz Niang. Voilà, ñu jëloon ma nag boole woon ñu si membre de force spéciale yi. Ma nekkoon na sama ay ndaw la doon si liggéey liggéey bu rafet boobu ba léegi nag. Boo xoolee présentement, boo xoolee samay yii nii, samay première déclaration si la nekk. Waaw, noonu la demee quoi, voilà.
D'accord. Sa teewaay ci procès Bah Diakhaté bi lan moo ko waral?
Waaw, en tant que patriote, en tant que patriote, en tant que doomu Sénégal, moo tax ma ñëw pour teewee si projet Bass Diakhaté bi, pour ñëw xool d'abord gars yi enroulement bu ñu ko war a enrouler nii actuellement nii naka la war a tënkee quoi. Loolu moom moo fi nekkoon sama activité présent ak en tant que citoyen sénégalais, en tant que membre de PASTEF. Loolu moom moo taxoon ma ñëw teewee ko fii nii. Waaw, déroulement bi actuellement nii, comme maa ngi door a ñëw nii, d'ici peu de temps incha Allah je vais voir ce qui se passe quoi. Loolu laa bëgg a xool.